Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Tey nag dañoo bëgg a waxtaan ci li nga xam ne moom mooy le troisième mandat, le fameux troisième mandat, xam nga, wala la fameuse troisième candidature. Xam nga, dafa am ñoo xam ne sax des fois nga wax troisième mandat, ñu naan la non, bul wax troisième mandat, mais waxal troisième candidature. Foofu dafa am lu ma leen fa bëgg a leeralal. Gis nga, Ablaye Wade n'est pas Macky Sall, Macky Sall n'est pas Abdoulaye Wade. Gis nga, Ablaye Wade lu muy def, même buy jalgati yoon, dina am lu muy jomb ak lu muy rus, mais Macky Sall loolu du ko ci fekk. Mais Macky Sall amul dara lu muy jomb, amul dara lu muy rus. Nu mu ko defee, nu mu gën a ñaawee, nu mu gën a salté, noonu la koy def. Gis ngeen parrainage bi, bu mu koy teg avril 2018, à quelques mois des élections de 2019, élection présidentielle yi. Xam nga, Ablaye Wade bi muy def quart bloquant bi le 23 juin, dafa bàyyi nit ñi manifester. Léegi affaire bi jàllul parce que gars yi ñu ngi woon devant l'Assemblée nationale. Man sax j'étais là-bas, maa ngi fa woon jour boobu. Man ak Macky Sall ñoo taxawoon nii, je l'ai serré sax la main ak ñoom Moustapha Niasse ak yëpp. Moustapha Niasse bi muy xam ñu koy dugal kër pa bi sant kii, pa Ousmane Diagne, papa Dior Diagne, c'était devant moi. Ay ñoom bàcc li ñëpp gis naa leen jour boobu noonu. Manifestation yooyu ñoo tax député yi dellu ginnaaw. Abdoulaye Wade oo député yi ne leen dellu leen ginnaaw. Am na tamit ay sëriñ ñi ko owoon, wax ak moom ne ko balaa dëkk bi di tàkk nga dellu ginnaaw moo gën. Wade li mu autorisé woon manifestation bi, loolu moo tax affaire bi mujjul jàllu. Léegi nag Macky Sall ci loolu la jàngee. Loolu mooy wane nag Macky Sall naa fekk gi nekk ci moom ak malhonnêteté gi nekk ci moom ak mbon gi nekk ci moom. Déjà moom mu ngi woon foofu di taxaw di kaas ne àndul ci, ba pare mu jàng ci li Abdoulaye Wade defoon ba mbir mi mujjul jàll. Moom bi mu toogee mu jàng ci ne léegi comme Abdoulaye Wade il avait autorisé la manifestation, moo tax affaire bi jàllul, man nag su may def parrainage bi, man je vais pas autoriser la manifestation parce que sinon li taxoon Abdoulaye Wade dellu ginnaaw daf fi amaat ba ma dellu ginnaaw man tamit. Kon kii nit ku ko gën a yées amut. Loolu moo tax ma ne leen ay waxu troisième candidature bi ñuy gars yi di wax naan bu ngeen di wax, bu leen wax waxu troisième mandat parce que mën na dem te duñ ko fal. Macky Sall melul noonu, moo ko Abdoulaye Wade duñ benn. Wade moo ko gën foofu daal. Abdoulaye Wade ak tëflitu Abdoulaye Wade moo gën Macky Sall laa la wax nii. Gis nga, Idrissa Seck daf doon faral di wax naan il a tous les défauts de Wade mais aucune de ses qualités. Nee na Macky Sall am na défaut wu Abdoulaye Wade yëpp mais amul benn qualité am. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Moo tax bu ñuy wax sax ñun mën nañoo wax troisième mandat parce que moom loolu la bëgg, loolu mooy objectif am. Léegi bu ñu ñëwee nag ci li nga xamante ni moom moo indiwaat coow troisième mandat bi, man toujours damay am kersa. Ba pare dafa am ay nit ñoo xamante ni ñu ngi nekk Sénégal, ils sont nocifs à la société parce que gis nga ñooñu, wax dëgg Yàlla, mérité wuñ sax pour nekk Sénégal instant bii nii. Na ma Yàlla baal. Gis nga, am na ñoo xamante ni matuñ sax 1000 personnes ña nga Sénégal, te ñoom tey ñu ngi def yoo xamante ni tey mën na taal Sénégal. Te ay nit lañ yoo xamante ni ay sagaru nit lañ, des moins que rien, des nit yoo xamante ni amuñ, tekkiwuñ dara. Ay nit lañ yoo xam ne lenn moo leen intéressé, mooy privilège ak ay avantages yu ñuy am, te bëgguñ Macky Sall de. Xam nga lan mooy problème bi? Mooy ne ñoom amuñ benn poids électoral, maanaam bu ñu demoon élection locale ci benn village sax mënuñ kaa gagné. Te comme Macky Sall yore na appareil ba pare, Macky Sall nekk na candidat, am ñaari mandat, moom la ñuy jël utiliser ko pour forcer ko mu def troisième mandat. Maanaam Macky Sall genre fonds de commerce lay nekk pour ñoom, koo xam dañ koy utiliser pour ñoom seen ay avantages ak seen ay privilèges. Ñoom seen yoon nekkul ci dëkk bi na tàkk ak il s'en fout. Ñoom na Macky Sall toog continuer di leen def ministre, di leen def conseiller, di leen def PCA, di leen def ambassadeur, di leen def ay envoyé spécial, di xaritoog ñoom rek laa la wax sax, di leen jox xaalis par weer ci caisse noire bi, di leen ci mosal, ñuy dem ci télévision yi, maanaam plateau yeeg yooyu, di ko défendre. Loolu rek ñoom doy na leen. Te comme amuñ poids électoral ba pare, Ousmane Sonko bu ñëwee toog, li ñuy am nii ci Macky Sall, maanaam di toog muy dox ak di am ay poste, di am ay privilèges ak ay avantages, dañ koy perdre.
Te ñi nga xamante ni dafa am ay corps de contrôle yu leen épinglé, ak ñoo xam ne dañoo def ay malversation yu graaw a graaw a graaw, ak ñoo xam ne amoon nañ dossier sax bu yàgg a yàgg yoo xam ne war nañ ko mën a sulli lijjantiwaat ko. Ñooñu tey bëgguñ Ousmane Sonko toog, parce que xam nañ kan mooy Ousmane Sonko, xam nañ ne Ousmane Sonko day def reddition des comptes, te Ousmane Sonko nit ku jub la. Léegi loolu moo tax nag ñoom ñu teg seen bakkan bi ne jaral na leen lu nekk fu mu nekk nii, maanaam ñoom guerre sax jaral na leen ko pour Ousmane Sonko bañ a toog, pour Macky Sall toog. Ñooñu laa leen di xamal nag ne ñooñu ñëpp war nañ leen mën a répertorier ñoom ñëpp. Képp koo xam da ngay inciter Macky Sall ci troisième mandat bii nii, ñu jàpp sa tur, xam ko, daf la ci benn liste. Ëllëg bu dëkk bi tàkkee, ay nit dee fi, ñooñu dañ leen di traduire en justice, parce que ñooñu dañuy bokk ci ñoo xamante ni ñoom ñoo provoqué loolu te ñoom ñoo ko sooke. Ñun duñ fi nekk suñu ay doom di dee gratuitement ci bànneexu bakkanu ay nit yu tekkiwul dara, ay nit ñoo xamante ni bëgguñu réew mi, gëmuñu réew mi, seen ay intérêt personnel, seen ay poche moo leen gënal luñ mënti am. Loolu nag ñun waruñ ko nangu. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy majorité bi di Sénégalais yi, ñun ñoo war a xeex ak ñoom. Xeex bi nag lu mu laaj nañ ko def, maanaam lépp loo xam ne jaral na leen ko ñoom pour ñu ne dañuy forcer Macky Sall tegal ko ci bopp réew mi illégalement, lépp lu mu leen jaral, mais nañu ko jaral ñun. Lépp luñ ñu oo laa la wax de, nañ leen ci wuyu. Pour l'instant nag nañ oote jàmm, xam nga, nañ waxtaan ak ñoom pacifiquement, wan leen li nga xam ne moo nekk ci constitution bi ak li taxoon a jóg révision constitutionnelle bu 2016 bi. Waaye am na foo xam ne nag buñ fa àggee, gis naa ñu ngi jënd ay matériel de répression, armée, gendarmerie yokk effectif bi, armée, police yokk effectif bi. Dama xool ñi nga xam ne ñoo gën a salte ci gendarmerie, jël leen teg leen ci kanam, jël Moussa Fall mi nga xamante ni colonel Abdou Aziz Ndaw waxoon na ne pour son propre intérêt il peut tuer, jël Bocar Yague teg police, jël Moussa Fall boobu teg gendarmerie. Pour lan? Pour mater la population. Gis nga, gendarmerie ak police ñoo war a bañ sax loolu, maanaam benn personne bu ñuy wax Macky Sall, benn individu ak sa bande, ah, seen ay intérêt ñoom personnel, crypto personnel ak seen ay njaboot. Loolu est-ce que war na mën a tax ay gendarme ñoom nga xam ne ñoom ils sont censés nous protéger ñëw di xeex ak peuple bi pour bànneexu bakkanu Macky Sall? Est-ce que loolu jar na ko? Seen ay jarbaat ñooy manifester, ñoom lañ nar a xeexal. Police tamit seen ay jarbaat lañ nar a xeexal, seen ay doom ak seen ay mbokk. Ak nu mu mënti demee, dina am seen ay mbokk yu nekk ci manifestants yi, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñoom ñoo war a bañ loolu, waruñoo nangu loolu. Tey Conseil constitutionnel tamit, li tax mu yóbbu fa Badio Camara, ñëpp xam nañ ko, parce que digganteem ak Badio Camara, c'est une longue histoire. Gisu leen Dakar Times si sa faux type la Mouth Bane, ànduma ak moom wax dëgg Yàlla, ndax man bëgguma nit ku versatile, bëgguma nit ku faux. C'est un journaliste alimentaire, gëwuma ko, respecté wu ma ko, lijjantiwu ma ko. Mais bi mu falee Badio Camara yóbbu ko Conseil constitutionnel, même avant Pape Omar Sakho di dem, xam nga yóbbu na ko foofu mu remplacer ki retraité woon ak ki nga xam ne dafa gaañu woon quoi. Mu bi muy remplacer ñooñu, mu boole ci Badio Camara pour xaar bu Pape Omar Sakho retraité, mu teg ko ci place am, def ko président Conseil constitutionnel. Mouth Bane dafa defoon ci à la une am, mu ne Macky Sall tient à son Badio. Macky Sall, Badio Camara moom moo ko éliminel Khalifa Sall bi mu nekkee Cour suprême. Bi ñu demee ba rabat d'arrêt bi des, Badio Camara moom moo éliminé Khalifa Sall, wax ne le rabat d'arrêt n'est pas suspensif, ba pare confirmer li nga xam ne moom la ñu àtte woon première instance ak cour d'appel pour Khalifa Sall bañ a nekk candidat, ñu condamné ko 6 ans. Léegi Badio Camara boobu noonu moom la jël yóbbu ko Conseil constitutionnel. Te Badio Camara boobu bu demee Conseil constitutionnel, mais dafa dem pour valider la candidature de Macky Sall. Macky Sall dina jël Badio Camara di ko yóbbu Conseil constitutionnel ci nen ni? Moo tax ñuy wax naan ay Macky Sall waxagul dara, nañ xaar ba mu wax, naan ay wóorul ndax sax dina wax ne dafa bëgg a def troisième mandat. Man ñooñu damay wax ne est-ce que ñu ngi réfléchir? Mais Macky Sall, acte yu muy posé yëpp, c'est pour avoir un troisième mandat. Mais acte yooyu yu muy posé yëpp loolu la. Est-ce que nitam ñi nga xamante ni tey ñu ngi wax ne mën na am troisième mandat, bay indi ay deuxième quinquennat yeeg ay naan le mandat présidentiel est de 5 ans la ñu wax, renouvelable une fois et nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs, wa bëgg a indi quinquennat bi ne waxuñ 7 ans mais 5 ans la ñu wax. Nitam yooyu nga xam ne ñoo nar a taal dëkk bi tey, pourtant mu dàqoon leen moo gën a yenu maanaa ñi nga xamante ni ñoom ñoo waxoon ne mënu ko am mu dàq leen, muy Sori Kaba ak Moustapha Diakhaté ak maître Moussa Diop. Kon loolu mooy wane ne Macky Sall daf ko bëgg a def parce que képp ku wax ne mënu kaa am, dàq na la. Mais ñi nga xam ne tey ñu ngi wër télé yi, envahir télé yi, te dañ leen a yónni, ci mission lañ nekk di défendre la troisième candidature de Macky Sall. Mais ñooñu, lu tax dàquñ leen? Parce que Macky Sall moo leen yónni. Gis ngeen mise en scène bu mu defoon bi muy doxantu, waa ji ñëw na ko troisième mandat bi, président, loolu c'est une demande sociale. Yeneen gis ces faux types là, ay ñoom Amadou Diouf, ay ñoom Thierno Diop, mooy seen journalistes yi nga xam ne ñoom la ñuy dem di yóbbu ci télévision yi en collaboration avec certaines presse, ay yenn télévision ak mooy télévision en ligne yi ak les télévisions classiques. Ay partenaires lañ, ils sont en partenariat. Léegi nag ñu jël seen ay nit dem pour ñuy défendre li nga xamante ni moom mooy la troisième candidature de Macky Sall. Man ki ma ci gën a bett mooy Omar Sarr bu nekkoon ndeysaan réew mi. Mais Macky Sall dafa suul ay ndaanaan yu bëri, ay bañkat, yàq leen carrément, yàq seen jikko. Ndax lan? Ndax xaalis. Tey jii ñooñu ñëpp tey bëgg nañ Macky Sall toogaat fi, parce que Ousmane Sonko bu toogaatee, bu toogee du leen arrangé. Te li ma si jaaxal, ñu ci bëri ay mag lañ, wóoru leen sax ndax dinañ fekkee 2024. Xaalis boobu ñuy séntu ci Macky Sall pour mu toog fi yàggu fi, est-ce que ñoom sax dinañ ko jëriñoo? Parce que am na si ñoo xam ne mënatuñ dund tey 20 ans laa la wax. Am na si ñoo xam ne am nañ 70 ans, ñii am 80 ans, te ñu ngi toog ndeysaan, fàtte ne war nañoo dee, ndax xul innal mawta allazi tafiruna minhum fa innahu mulaaqiikum. Fàtte nañ sax loolu. Moo tax ma ne la ñii baaxuñ ci société bi, dañuy yàq société bi, dañuy yàq Sénégal. Ñii kenn waru leen a tàllal micro. Te gis nga journalistes yi ak yenn patron de presse dañ si am part de responsabilité bu mag a mag, ak seen ay chroniqueurs yi ñu engagé pour di leen yóbbu ci plateau télévisé yi ñuy défendre l'indéfendable. Léegi ñoom nan la ñuy jàkkaarloog Sénégalais yi tey di mën a taxaw di défendre li nga xam ne moom mooy troisième mandat bu Macky Sall ak troisième candidature am? Mais loolu nan la mën a nekkee? Macky Sall li mu defoon révision constitutionnelle la. Te Macky Sall bi muy def révision constitutionnelle bi, am na Sénégalais yu bëri dañoo taxawoon bañ ne jaru ko. Man mii ci laa bokkoon. Man damaa bokkoon ci ñi nga xam dañu doon campagne laa la wax de pour nit ñi voter non. Dama doon dem ci manifestation yeeg yëpp. Macky Sall tey bu toogoon bàyyindiku référendum boobu narutoon a jàll, te loolu gàcce la doon nekk ci moom. Moo tax moom daf doon campagne pour oui bi jàll. Campagne na ba oui bi jàll, mais li taxoon mu doon dem ci référendum bi, mais jaru ko woon, parce que affaire mandat bi la waxoon moom ne moom la doon lijjanti pour mu jeex une bonne fois pour toutes. Te loolu mu ngi woon ci constitution bu 2001 bi nga xam ne moom la Ablaye Wade defoon. Ablaye Wade dafa changé constitution bi. Constitution bi, constitution 63 la woon. Wade di ñëw changé ko complètement. Ci la defee limitation de mandat bi. Mu def ne le mandat présidentiel est de 5 ans renouvelable une fois. Loolu mu ngi ci woon déjà. Mais xam nga lu tax Macky Sall dem organiser révision constitutionnelle? Amoon na yeneen 15 points yu mu ci dugaloon, mais moom affaire yi mandat bi la ñu gëmloo ne moom lay dem régler ji ko, parce que Abdoulaye Wade bi mu fi ñëwee dafa forcé ne day def troisième mandat ba 11 personnes dee ci, dont Mamadou Diop l'étudiant ak le policier Fodé Ndiaye. Léegi nag 11 personnes yooyu deewoon ci, mu ne loolu waratu la am. Kon daf ciy def ne et nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Ba pare moom bi ñu koy soog a fal, moom lan la ñu gëm la def nañu Ablaye Wade constitution bu 2001 bi daf cee defoon ne le mandat présidentiel est de 5 ans renouvelable une fois. Te bi muy waaj a dem pour présenter wu une troisième fois, dafa jaar ci voie wu législatif bi, utiliser majorité mécanique am, changer durée mandat bi, defaat ko 7 ans parce que mu doon pour am troisième mandat, parce que gars yi ñu ngi ko doon jay ne ko war nga mën a am troisième mandat. Mu bëggoon fee defaat yeneen 7 ans nag, maanaam def ñaari 7 ans. 7 ans bi ñu ko falee woon 2000 ba 2007, ba pare defaat beneen 7 ans ci troisième mandat bi, mooy 2012 ba 2019 la Wade naroon a toogaat. Te loolu c'était illégal, maanaam voie référendaire la ko waroon a jaarale. Te boobu constitution bi 5 ans moo ci nekkoon. Loolu moo waraloon nag Macky Sall mu ne bi mu toogee moom mu ne moom reconnaître wul 7 ans yi nga xamante ni moom la Abdoulaye Wade changé jaarale ko Assemblée nationale. Moo taxoon mu ne moom 5 ans lay def, ba ñëpp doon ko applaudir. Mu dem ba mu yàgg, nguur gi neex, gars yi génnee ko ci gars yi. Gis nga ñi ko wër ñii tey ñoo koy dugal ci lu nekk. Ces transhumants là ak bande yi ko wër ñoo koy dugal ci lu nekk, te moom mu nangu ko moom tamit, parce que moom baadoolo la. Loolu moo waraloon nag mu ne moom du def 7 ans, parce que Wade fi mu jaarale mbir mi mooy majorité mécanique am jaarul yoon. Kon moom reconnaître wul 7 ans yi, 7, 5 ans lay def. Kon problème mu mandat bi, durée bi masul poser problème, parce que constitution bi 5 ans moo ci mas a nekk depuis 2001 ba léegi. Waaye léegi ñoom bu ñu naree ñëw gëmloo ñu nañu wa Macky Sall dafa war a def deuxième quinquennat, te Macky Sall ginnaaw bi mu waxee ne révision constitutionnelle bi, affaire mandat bi, réglé ko une bonne fois pour toutes, def ko ci article 27 bi, ci deuxième alinéa bi, mu ne: « Et nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. » Mais moom c'était pour régler affaire bi une bonne fois pour toutes. Ba pare mu toog moom joxe kàddoom, wax ak Sénégalais yi bi muy dalal président Kaboré. Mais lan la fi wax? Macky Sall dafa wax ne asamaan si dafa jékki-jékki rek di taw te xiinul. Ñu ne ko: « Ah, lu tax? » Mu ne: « Man waxu troisième mandat bu nit ñi di waxtaanee laa xamul lu ko waral. Man maa voté lu constitution bii nii, def révision constitutionnelle mars 2016 pour régler affaire yi mandat bi. Ci article 27, deuxième alinéa bi, ñu ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs, kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu teglantoo. Waaye léegi lu fi am coow, Sénégalais ne: « Ah, Macky Sall nag wax na dëgg. Kon lu tax nit ñi di wax waxu ay troisième mandat? » Mu ne: « Man maa ngi nii ci sama premier mandat laa nekk, 2012, 2019 lay jeex. Su jeexee, maa ngi ñaan Sénégalais ñu renouveler ma ko. Bu ñu ma ko renouveler, damay am deuxième mandat boo xam ne 5 ans lay nekk. Donc su jeexee, man pare naa ci, dootuma nekkati candidat. » Ba pare bind ko ci livre am Sénégal au cœur, ne: « Maa ngi ñaan Sénégalais ñu renouveler ma seen confiance, ma am beneen mandat. Suñ ma falaatee, man pare naa ci. » Léegi entre temps nag ñu ne pétrole feeñ na, gaz feeñ, am benn leader politique charismatique boo xamante ni espoir la, Sénégalais yu bëri am ci moom yaakaar, jeunesse bi bëgg ko, mag ñi bëgg ko, ndaw ñi bëgg ko, plébiscité ko, mooy Ousmane Sonko. Kooku arrangé wu leen. Léegi nag ñu ne dañuy def volte-face, lu ñu waxoon yëpp dañ ciy génn, ne léegi Ousmane Sonko du fi nekkee candidat, du fi nekkee président. Yónni ay nit ci télé yi ñu koy saaga, di yàq deram, ah, comploté ko fii pour yàq deram, pour yàqal ko quoi, yàqal ko àddunaam, pour ñoom ñu mën fay continuer toog gérer pétrole bi, gérer gaz bi. Mais est-ce que jàmm gënut loolu? Mais Ousmane Sonko mu toog, mais lan la, lan mooy problème bi? Mais vous n'avez qu'à assumer li ngeen def. Vous allez récolter ce que vous avez semé. Li ngeen ji, loolu ngeen di góob, parce que yéen a fi nekk yore réew mi. Impunité bi di jéggi dayoo, népotisme bi di jéggi dayoo, gars yi di def lu leen neex. Temps yi rek am na benn scandale bu amaat, muy 45 milliards yu ñu dem jëndee ko ay armes, def ay marché ay joxe ay marché gré à gré. Mu nekk loo xamante ni ay scandalu scandale la. Su fekkee loolu ngeen di ragal, mais assumer leen loolu, parce que yéen a ko def. Mais amu leen droit ne da ngeen di xañ Sénégalais yi ki ñu bëgg. Sénégalais yi nee nañ ñoom Ousmane Sonko lañ bëgg, te dañ ko wane. Wane nañ ko ci grand place yi, wane nañ ko ci plateforme digitale yëpp, wane ko ci élection yi passé. Ñëpp xam nañ ne tey élection bu amoon, bu jaaree yoon tey, tey, tey laa la wax de, Ousmane Sonko moom mooy nekk président de la République. Te sondage yëpp loolu la wane au niveau national ak international. Ñëpp xam nañ ne même Macky Sall tey bu demoon ak Ousmane Sonko élection, laa la wax, Ousmane Sonko mën na ko gagner au premier tour, parce que Macky Sall, Sénégalais yi bëggatuñ ko, Sénégalais dañ ko vomir. Ba pare ay nitam bëgg ko téye en otage, ne ko par force di nga am troisième mandat. Directeur SAPCO bi tey mu ngi génn di wax ay wax yu grave yoo xamante ni soo ko waxee dans un pays de droit bu am justice bu jaar yoon dëgg-dëgg, kooku waroo fanaan sa kër. Nee na su fekkee ne dëkk bi dafa war a tàkk pour Macky Sall am troisième mandat, dëkk bi kon dina tàkk. Mais loolu ëpp, imagine leen benn opposant bu taxawoon wax ko fi. Mais xoolal ñu jàpp ci kaso yi te defuñ dara, ay ñoom Cheikh Omar Diagne, ay ñoom Abdou Karim Gueye, ay ñoom Ousmane Diagne, ay Papito Kara, ay ñoom Ami Dia, ay ñoom Pape Ousmane Seck, ah, ay ñoom Pape Mamadou bu nekk impôt et domaine. Mais ñooñu ñu ngi leen jàpp, tëj leen kaso, ubbi instruction te defuñ dara. Ousmane Diagne nee nañ ñu ngi koy jàppee emoji, commentaire ree, ñu jàpp ko. Lu naqari waa Observateur neex na ma, ñu jàpp ko ci parce que dañ ko enaloon, bëgg ko mbaal, jàpp nañ ko, tëj ko ci kaso bi. Papito Kara, revue de presse boo xam ne dafa am humour, loolu la doon def, ñu jàpp ko. Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye wax seen xalaat boo xam ne dañoo relater, réitérer les propos de Imam Ndao, li mu waxoon ne li ko feebar bi ko dal ci kaso bi la ko jëlee, te loolu moo tax sax moom mu génn àdduna.
Ñu tëj leen ci nii ba pare. Ñi ànd ak Macky Sall ñu ngi def lu gën a grave loolu chaque jour, te kenn du leen def dara. Xoolal directeur u SAPCO bi, lu mu def loolu, lu ko gën a grave wax yooyu noonu, lan moo ko gën a grave laa la wax? Dans une république, nit war na wax loolu parce que Macky Sall la àndal, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yuy am. Kon ñii nii tey, maanaam ñun population bi ñoo war a pare. Man oote wu ma sax, defuma appel à l'insurrection yeeg yooyu, parce que je serais irresponsable quoi su ma ko defee. Mais maanaam dañoo war a nekk benn, ñun peuple sénégalais bi, pour defaral suñu bopp, suñu réew. Gis nga, réew pour mu soppeeku, nit ñi ñooy am volonté wu mu soppeeku. Inna Allaha laa yughayyiru maa bi xawmin hatta yughayyiru maa bi anfusihim. Il faut que ñu taxaw def bouclier face à Macky Sall et sa bande, sa sale bande. Maanaam oo leen pacifiquement, ñu am retenue, dellu ginnaaw ci lu ñu nar pour taal dëkk bi. Suñ demee nag ba nga xamante ni xeex moo fi sës pour lu ñu bëgg ñun ñu am ko, mais ñu xeex ak ñoom, wax dëgg Yàlla. Mais ñaanuñ ko Yàlla, ñaanuñ Yàlla nag àgg foofu. Mais ñoom dafa mel ni ils sont prêts pour xeex, parce que maa leen ko wax sànq ne mu ngi jënd ay armes, di def lu nekk, di préparer, di renforcer police ak gendarmerie pour faire face au peuple, pour bëgg a éterniser wu ci pouvoir bi rek. Mais di ragal benn nit muy Ousmane Sonko bi nga xamante ni tey moom il est mieux placé pour remplacer Macky Sall, ay nitam xoj ko ne ko kii du ñu remplacer. Léegi loolu moo nar a taal Sénégal pour lan? Lu tax? Est-ce que lu ñoom loolu war na leen ko jaral? Kon ñu ngi lancer appel képp koo xamante ni am nga kàddu ci dëkk bi, waa société civile bi, société civile bu crédible bi nag laa wax, ñi nga xamante ni duñ ay naafeq, ak ñi nga xamante ni ay kilifa diine lañ ak ay kilifa aada nañ bu ñu parparloo, bu leen Macky Sall jara gënal Sénégal. Macky Sall avant muy juddu, Sénégal dafa nekkoon ci jàmm. Senghor bu muy nekk président, Macky Sall un an la amoon. 1961 la juddu, décembre 61. Boobu Senghor sax muy waaj a am 2 ans ci présidence bi. Sénégal dafa mës a nekk réewu jàmm. Am na ay crise électorale yu fi am, ay tension yu fi am, mais loolu ci jamono jii waratuñ kaa dund. Te bu ñu fàtte ne dañoo am pétrole, am gaz, ay nit mën nañ ci porox ndollu yàq réew mi, ñëw jaxase suñu dëkk. Léegi nag su fekkee ne dañoo bëgg a jaxase dëkk bi pour xañ Ousmane Sonko mu bañ a toog, wax dëgg Yàlla, man loolu dina ma jaaxal lool ci ñoo xam ne dañ ne ay Sénégalais lañ, bëgg nañ Sénégal. Lu mu métti métti, Ousmane Sonko toog, loolu moo ëpp jàmm ak luñ mënti ragal, moo ëpp jàmm réew mi di tàkk, nit ñi di dee, wax dëgg Yàlla. Kon troisième mandat bi mënta nekk, mënta nekk. Na Sénégalais yëpp préparé pour faire face à Macky Sall, wan ko ne ko carrément amoo droit nekk candidat. Waxuma laa nga naan da nga bëgg a def troisième mandat, c'est impossible. Na ut candidat ci partem, jiital ko. Instant bii sax mën nañu wax ne c'est trop tard, parce que voilà, à quelques mois des élections, on est à 14 mois de l'élection présidentielle. Heure bi waroon na fekk mu am dauphin yam. Mais tey APR, képp ku fa mas a am ambition, Macky Sall dagg na sa bopp. Moom boppam rek la gëm. Te nag attention, Macky Sall amagul sax problème. Gis nga tey jii ñun ñu ngi fippu nii de, ñun opposition bi ak ñu nekk société civile bi ak ñenn ci ñu bokk ci Benno Bokk Yaakaar nga xam ne bëriwuñ, ñu ngi wax ne Macky Sall mënul am troisième mandat, ak Mimi Touré bi nga xam ne bon am na ak moom problème. Mais ci kanam tuuti, bu ñu demee ba jege 2024, ci 2023 bi laa leen di wax, avant ñuy àgg février 2024, parce que si la élection yi, di nga gis ñeneen ñu fipp, dina am ay frondeurs au sein de l'APR laa la waxuma la Benno Bokk Yaakaar de. Benno Bokk Yaakaar moom, on n'en disconvient pas ne dina am ay frondeurs, mais au sein de l'APR y aura des frondeurs yoo xam dinañ génn wax Macky Sall na ko il faut nga utal ñu candidat, mënoo nekk candidat. Parce que heure bi am na ñoo xam ne dañoo am ay ndomba tànk, te bu ñu yëgloo rek Macky Sall mën na dal seen kaw. Am na ñoo xam ne tamit Macky yor na seen dossier, bu ñu yëngoo rek naan dañuy jéem a fippu, li des feek 2024 mën na leen a booleeg justice bi, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso bi.